Ibrahim, honneur bu ñu daal di defar ndax kat ay fen. Dama dajeek moom ci benn fête de famille, mu nekkoon ku rafet, nekkoon tamit ku intelligente. Ci lañu mujj a commencé di wax man ak moom, di def ay flirt yu interdit, ndaxte kat dafa nekkoon fiancé wu beneen góor, beneen góor boo xam ne famille am ñoo ko choisiroon, beneen góor boo xam ne famille am ñoo ko choisiroon. Léegi nag ci connexion boobu noonu ñoom ñaar ñu amoon, nekkoon na loo xam ne lu doy waar la, waaye kat mënuñ woon a empêcher loolu, ndaxte kat dañu amoon benn brève liaison boo xam ne bu secret la woon. Mu jóge ci la fiancé bi daal di découvrir loolu, scandale bi daal di éclaté wu, famille moom nag daal di déshonoré wu, sama réputation tamit nekk en lambeau, ndaxte kat dafa subiroon benn pression boo xam ne bu mag la woon ak humiliation, même ay parents sax dañ ko doon menacé. Li nga xam ne tey jii nii moom lañ soxla woon mooy sauver seen honneur, mën a bañ a ñu daal di leen blâmer pour mën a éviter loo xam ne moom leen koñ bi di daal di teg. Léegi nag ci lañ ma daal di accuser ne man maa ko forcé, daal di affirmer que ni dama profité wu ci moom, te tamit dama ko bëggoon a tromper, même sax dama ko drogué pour engager wu ay liaison ak moom. Ci lañ daal di détruire li nga xam ne mooy sama honneur, daal di yuuxu ci loolu, daal di wax ne dama def lépp contre li nga xam ne mooy volonté am, daal di may dépeindre comme si man maa nekk victime boo xam ne bu innocente la. Léegi nag comme que man dañ ma jàppee benn prédateur manipulateur, li nga xam ne mooy famem nga xam ne dañu yàkkamti woon a restaurer seen honneur, dañu daal di soutenir histoire boobu ak ferveur, daal di présenter ay preuves, teg ay enregistrement téléphonique yuñ manipulé ak ay témoignages yoo xam ne témoignages yi baaxul, yu vague ci ay opinion, performance bu larmoyante bi nga xam ne moom lañ am, mu doon benn femme boo xam ne bu ñu violé la, ak ay dénégation, ñu daal di affirmer ne relation boobu nekkutoon lu ñu consenti. Loolu yëpp ñu daal di koy wax pour mën a yàq sama intégrité. Benn jigéen la boo xam ne honneur am kat daf ko bëggoon a defar. Tey maa ngi fii de parce que damaa bëggoon a protéger sama honneur, mais mujj gi dañoo yàq sama réputation, sacrifier sama liberté ak tamit sama dëgg. Sama cri silencieux lenn rek la, mooy mbëggeel boo xam ne dañ ko daal di nier ci benn acte bu consensuel bu mujjee transformé wu en crime. Loolu yëpp nag nekk ay apparence, ndaxte kat tey fay naa prix boo xam ne famille wam dañoo daal di contrôler sama récit, sama vie, pour daal di fay lépp ak ñoom ay prix yu ñu am.